Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne si yéen a baaxoo seetaan chaîne bi di jàng anglais ci wolof, dal leen ak jàmm ci suñu leçon tey bii. Tey nag dañuy ñëw ci verbe avoir, mooy to have, am am. Boo bëggee wax am naa dara, ni ñu koy waxee. Ñu ngi leen di ñaan d'abord ngeen abonné, partage vidéo bi te ngeen aimé. Ok guys, to have mooy am. I have, am naa. You have, am nga, góor wala jigéen ki nga jàkkaar lool. He wala she has, moom ku góor ki wala moom ku jigéen ki am na. He, she has. We have, ñun am nañu. We have. You have, am ngeen, mooy mbooloo mi nga jàkkaar lool. They have, ñoom am nañu, mbooloo mu góor ñi wala jigéen ñu fi nekkul. I have, you have, he ku góor ki, she ku jigéen ki has. We have, you have, they have. Examples: I have a car. I have a car. Am naa oto. I have a car. I have a car. Am naa oto. You have a house. Am nga kër. You have a house. Am nga kër. You have a house. He wala she has a son. Moom ku góor ki wala ku jigéen ki am na doom bu góor. He has a son. She has a son. We have many friends. Am nañu xarit yu bari. We have many friends. Am nañu xarit yu bari. We have many friends. You have a lot of money. Am ngeen xaalis bu bari, mooy ñi nga jàkkaar lool. You have a lot of money. You have a lot of money. Am ngeen xaalis bu bari. You have a lot of money. They have jobs. Ñoom am nañu liggéey, mbooloo mu góor mu fi nekkul wala jigéen. They have jobs. They have jobs. Lii nag ay exemple la quoi, comme bu la neexee yaay xool loo ciy dugal. Waaw, te pour nga jàpp ko da ngay def tout le temps nga koy répéter, mooy tax nga mën a maîtriser li nga jàng. Donc ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen leçon, te di leen wax ngeen partage vidéo yi te abonné, surtout ngeen di aimer vidéo bi. Ok guys, thank you so much for watching this channel. Okay, see you soon. Bye.